Li gën a bon mooy dof boo amul garab ak dof boo munta faj ak a metti. Dëkk ak dof boo munta faj ak dof boo amul garabam metti na. Moom day nax boppam ndeysaan, foog ne Sénégalais yi lay nax te fekk boppam lay nax. Moo Bart kañ ngay yeewu ci àddina? Bart, xam ne lii du la tax a bokkaat, lii du tax nga mel na nga meloon. Bart ma nga woon mënatul ne yaa jaay sa ngor. Bart taxaw ci jàkk ji di julli wala di noddu taxul nga doon Bart ma nga doonoon. Bart toog fee tabax daara, toog di jàngal ay dongo daara taxul nga doon Bart ma nga doonoon. Bart sol 12 Abdu xawma ñaar tegale say grand mbubb du tax nga doon Bart ma nga doonoon. Pour noppal la, dama lay noppal rek. Fan yaa ngi summee ko solu rek di mel ni suppame, taxul nga bokk doon Bart ma nga nekkoon. Bart nit day xam boppam, xam lu ko waxut. Gis nga yow ba tey yéen mënu leen a xam jikkoy sénégalais. Sénégalais bu la suuree rek suur na la, ak loo man takka def bu la suuree suur na la. Bart moom pour ma noppal la ci politique danga cee dee wet, noppalul nga dem defi leneen. Bu dee am nga ay mbokk nag, nañ la woo ba nga ñëw, ñu ne la bàyyil politique. Gis nañ la ngay jabolise dem àbb benn kaamile, yaay dem fatuwu ceeg xalifa bi di ñu wan ne ñu xalifa bee la ko joxe, yaay ñii naan yaa ko indi. Baaxul, jàllu yeewul, nekkal nit.
Politicien bi ma gën a yërëm ci àdduna bi ba mu daj, nguur si ñuy woowee Jaas la, dama koo yërëm. Foo ko gis ñu naan direction Kaolack, direction Touba, muy lafar lafar yi, direction Touba, direction Kaolack, direction Tivaouane mooy fale. Dina leer nañ ci dem ak yow. Falu ci réew mi bu la jaralee benn, dana ñu jaral téeméer. Ab pot duutoo ko jiite ci réew mi, ndax dangaa réew, workat nga, jaam nga, te Yàlla daa wax ak workat yi. Bi affaire yi compliqué fii, affaire yi tar lool, Macky Sall pousse élection yi, Barth nekk ci ab saalam di gundaandaat mook papam ak ay doom di fecc dañu ñaawal. Da ngeen a foog ne loolu sénégalais dañ koo fàtte wala yow ak ñi nga àndal. Dama la yërëm parce que Sénégal la ñu ay waxi dof dong ngeen di wax, barki alxuraan ci ak caaxaan ci ngeen tënku. Gis nañ ci sa benn waay boobu, xaw ma nuñ koy waxee. Yow sénégalais yi raw nañ la, demal nga wuti liggéey parce que ki nga àndal amatul liggéey. Yéen ñaar ñëpp dem leen ngeen wuti liggéey. Alali ku réew ba dof, ku yaroo koy for for nañ li nga yor, demal nga taxawaalu ji. Réew mi doonatoo fi dara, yaak liir buy doog a judd yéen a fi yam, mënatoo fal, mënatoo follee. Te gis nga falu fii ci Sénégal fii, bu la jëlalee benn danañu jaral téeméer, daanaan def ak yow faire face. Boo waxee muy lafar la, yow réew nga, amoo discours baal ci la. Kan moo mas a gis discours boobu mu def? Man guerrier laa, bandi laa, kucu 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 kucu, loolu dong lay wax, amul leneen lu mu war a wax. Nga ne da ngay tourner xaw ma tournée économique. Waa Europe fu mu jaar ci yéen ñuus leen ko, parce que lim leen yàkkoon ne ketame mi ngi fi di tege. Àdduna mu ngi nii, wor moo baaxul. Bi ngay nekk fii di bew, nga xamante ne bu doon yeewu nga wala nga xam dara ci politique, bu doo politique ak ñi nga àndal. Macky Sall bu fi dese waatoon yeneen 10 ans, waroo ànd ak moom, waroo ànd ak moom ci li mu bëgg, parce que sénégalais dañoo génn ci moom ba set, nga dem relation ci moom, ñàkk nga li nga yoroon te da nga gën a ñàkk. Barke alxuraan. Baneen bi ci des mooy sunu alxuraan ji ngay politique, bàyyi ko, danañ la ñuus nag. Te ñi ngi lii jullit yépp ko war a naqarlu. Na yem ci li mu moom te bàyyi li nu moom. Waroo koo laal, setoo selloo salte nga, dangay def leneen ak leneen. Génnal ci sunu alxuraan ji, bul ko politique. Da nga doon jéem wut bés nag di fenal maara bi, dangaa bëggoon a fenal sëriñ bi, yóbbu sa téere ne sëriñ bi moo la ko jox, ñu lay bindal. Loolu la mi la bindal taxul nga falu fii, parce que danaan def ak yow faire face. Bàyyi sunu alxuraan ji, foo ko laatee dañ lay ñuus. Ñun jullit danañ man koo ñuus la, ay mbokk lan ci nii, mais politique nan politique te nga bàyyi li nu moom te jël li nga moom. Loolu mooy dëgg. Ku la ko waxul leneen la la wax. Sa bopp bu gàtt bi réew donga la jàpp. Waaye bala ngaa faluwaat ci réew mi, dangay póob te doo falu, dangay wax bay póob te doo falu. Direction Kaolack, ah loolu mooy fale. Dina leer yow, ñun ak yow.
Salaamaaleykum. Sëriñ bi xaw ma buzz lay wut, xaw ma xaalis moo ko ko jaral, xaw ma day business. Waaye sëriñ bi kii amul xam-xam, kii du sëriñ. Lii ñàkk xam la ak yab Yàlla dëgg-dëgg ak yab ñu ñun jullit ñi. Muy jël suñu téere kaamilu alxuraan bi di ko jox Barthélémy Dias. Te ku wax ci sëriñ si ngeen ne ko amoo xam-xam, waroo cee wax. Kii du sëriñ, kii sëriñ par procuration la wala sëriñ boo xamante ne day business. Ndax téere Yàlla bii nii, ñun jullit ñi sax balaa ñu koy jël il faut ñu ànd ak njàpp, ñu set. Lan moo tax mu jël suñu téere kaamil Yàlla bii di ko jox Barthélémy Dias, koo xamante ne du jullit, setul, àndu tax njàpp? Sëriñ bii daf ñoo yab, kii daf ñoo yab dëgg-dëgg, yab Yàlla. Dafa yab Yàlla, lii yab Yàlla la. Ngeen jël téere Yàlla bi jàppee ko comme livre, te ku tudd sëriñ si rek ngeen amee ko. Boroom xam-xam yi bu ñu tuddee sëriñ, soi-disant sëriñ yi, ngeen amee ko. Sëriñ bi kii du sëriñ, kii du sëriñ, kii amul xam-xam. Waaye ndax ku am xam-xam dëgg Téere kaamilu Yàlla bii dangay xam koo koy jox ak koo ko dul jox. Wasalaam.
Tey de ku ma gis xam ne sama xol neexul. Man damaa jaaxle. Man Toussaint Manga, directeur LONASE, man damaa yaakaar ne da ngaa fekkewul démb wala yow ab tappalekat nga. Da ngaa fekkewul démb wala yow da nga di tappalekat. Groupe Futurs Médias ñu ne yow yaa yëkkati lu toll ci 50, 100 milliards jox leen convention pour ay publicité jëm ci LONASE. GFM mooy télé bi, journal bi, site internet bi. Ñu ne dangaa yëkkati 100 millions jox leen pour ñu defal la pub. Ñu yow nga jàpp ne ñooñ dañoo am audience. Yow Toussaint Manga, yaa juddoo ci gëléem, nàmp ci mbaam. Toussaint Manga, nit ñu bon ñooñu, média bu bon boobu, bu yées boobu, man du ma ne waruñoo am publicité de, mais ñoom bi ñu doon xeex projet bi, ay mike lañ doon teg. Bi ñuy rey suñu doom yi, ay mike lañ doon teg. Bi ñuy tëjji Ousmane Sonko, ñoom ñoo ko sarse woon. Yaa ngi fàttaliku xëttum yéeglekaay wa Mamadou Hamed Ndiaye jàngoon ñett bi Antoine Diome tasee tëj, bi ñu jàppee Ousmane Sonko tëj ko, tas parti bi. Toussaint Manga, projet bi tey laa ciy door a am dëgg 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 lu ma naqari. Man site bu man groupe Futurs Médias bu yées ji, amoo leen looy def lu jël ay pub lu toll ci 100 millions jox leen groupe Futurs Médias. Non, Toussaint Manga, yaa jeexal sama xol. Billaahi wallaahi taala, yow Toussaint Manga, du ma yéene ñu dàq nit de, du ma taxaw fenn naan dàq leen nit, mais su ma sañoon LONASE doo fa fanaan tey. Yaa bon, Toussaint Manga, yaa bañ procès bi. Non, groupe Futurs Médias ñii nga xam ne ñooy rajo bi ma gënoon a bëgg ci Sénégal, billaahi wallaahi taala, moom la rajo bi ma gën a bañ ci Sénégal, média bi ma gën a bañ ci Sénégal, groupe Futurs Médias la. Non, Toussaint Manga, yow sëriñ bi, yow yaa yow baaxoo quoi.
Salaam les gars, seen frère Xës bu Sonko di bëggee ñëpp, di wax ni à propos de Toussaint Manga, gis nga bu fekkente ni li ñuy wax convention bi dafa avéré, mook TFM wala groupe Futurs Médias, nañ ko dàq ci nu mu gën a gaawee. En tout cas ñun patriotes yi ñi ngi exiger, parce que yebaate yi lii mënul prospérer, du fi jàllee quoi. Ku ne xam na ni diggante Pastef ak GFM, groupe Futurs Médias, lépp lu dal Pastef ci naqar, loxo GFM mi ngi ci. Lépp lu kulunaay doon nas, groupe Futurs Médias lañ ko doon jox. Kon nag tey yow munoo nekk réfugié, nekk daw làqu, jóge PDS ñëw, ñu fat la, jox la cër, nommé la. Moobu ñu ngi fi bàyyi patriote yu bëri, nommé wuñ leen, kenn musu cee wax dara, ñëpp rafetlu ko. Nga nekk booy bu ndaw, am avenir sa kanam, nga ñëw di kokkali patriote yi, dañuy manqué de respect. Loolu duñ ko nangu, parce que politique bu salte boobu lan la yaree, affaire tappale yooyu noonu ak affaire waa PDS yooyu noonu. Yooyu nag du fi jàll. Léegi ñun ñu exigeons très rapidement, xam nga, ah ñu saytu affaire boobu noonu. Amul ay résilier na ko contrat, non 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 non. Toussaint Manga du ñu fontoo, nañ ko teg gi fu mu gën fu mu LONASE xool benn booy patriote bu ñu fa teg. Lii moo tax nag booy di kaas naan bu ñuy nommé nañu nommé patriote yi, parce que yaakaar naa benn xelu patriote xalaatul jël ay faveur di ko jox TFM ak fi réew mi toll. Seen frère Xës bu Sonko, gars yi, jaayeen jëf.
Yéen a ngi ci jàmm, ziar naa leen, di leen màggal, di leen jox seen wàccuwaay, di leen ñaan jàmm ak salaam te di ko sàkku ci yéen. Te dama am kersa di may waxee nii. Toussaint Manga, tontoo laa ko yàgg di woowe lépp mu nekkoon parti Ablaye Wade ba tey. Mais Toussaint nag daf maa bett. Nga Babacar Géwélu autant daan na wax, musuma koo gëm. Xam naa nag li muy wax dëgg la, mais musuma koo gëm, parce que Babacar Géwélu bokk na ci journaliste yi ma nawloo. Mais Toussaint Manga man daf maa bett. Ndeysaan, maa ngi fàttaliku bu Ousmane Sonko daan am problème assemblée, da ci daan bokk ci ñu ciy sot di faral Ousmane. Mais Toussaint moom bett dem signé convention ak TFM. Walfadjri nekk fi. Walfadjri, Cheikh Niass sax taxul may wax, parce que bu dee kooku rek la, Walfadjri du ñu signé ñoom dara, parce que Cheikh Niass moom mooy loolu, ci dina va pas l'école.
Moustapha Diop, Sidy Lamine Niass rek buñ ko xoolee nañ signé ji convention ak Walfadjri sans limite 313 ak kii Brena Gour Meng Mboor Sanjoogu Meng. Kooku waxuma la convention rek, waaye ay convention yu bari la ñu war a signé moom. Fexeel nag ba audit yi war a am. Xam naa ne moom remaniement war na am, ñu ci bari dañoo war a wàcc. Wàllu oto yi, transport bi di El Malick Ndiaye yoroon, ñu jël ko jox ko Déthié bu Déthié Fall. Jéeme Jilanka fi mu nekk bu ab mu jël bu Abbas Fall. Waly Diouf Bodiang jóge port ñëw ministre de la justice. Ma ñett ñooñu bu ma leen defalee loolu man jël. Mais saa yi kenn du xam lu affaire yi. Seen manga dama am gàcc. Yow image 100 millions, image kay defar sa image 100 millions, xanaa li nga def fee LONASE baaxul. Lu Babacar Keweloo wax ba du doon dëgg. Toussaint Manga, yéen ñi war a jàppale Ousmane Sonko, yéen a koy toroxal, yéenay tax nit ñi di ko saaga, yéenay tax nit ñi di ko xas. Yow TFM li fekkoon li nga daan faral Ousmane Sonko dëgg la, TFM gii, rajo beeg télé bi, journal bi, war ngaa signé ak ñoom convention. Tey nit a lëndëm, nit a lëndëm, munoo xam ne tànk faloo. Fexeel nag ba li Babacar Keweloo di wax yépp bu mu doon dëgg. Toussaint Manga, bu doonee dëgg di nga ko réccu de. Takk ji ngeer sax du la gën a manqué.
Man li ma metti rek, maanaam genre paa yi nii, grand serigne de Dakar ak paa yi mel ni ñoom dañoo woote burux la par la force. Père, ñun seen lañ leen de, gis nañ leen liy saa njoogi de, waa gis nañ leen, yéen a ngi ñëw, seen nañ leen ngeen di ñëw. Waaw, te li fi jaaroon nag lépp fi la ñu fekk. Malheureusement nag yéen da ngeen a bokkoon ci mag ñi ngeen xam ne bugguleen a woon bokk ci histoire. Waaw, lu ne jël ngeen ko, ngeen teg ko suñu der bi ba ñuy xeex ngir dëgg, di xeex maanaam ngir njariñu réew mi. Da ngeen a féete woon fi nga xam ne maanaam ñoo doon noot askan bi. Tey nag ngeen ne da ngeen di buruxlu par la force. Dañ laa woo foofu noonu ndax lan? Nee nañ yow yaay grand serigne de Dakar, xawma ndax Dakar dégg naa am na ñaari grand serigne de Dakar. Ñu woo la foofu pour développement Dakar. Ñëwal nga wax ci développement, liy njariñu réew mi, problème yi Dakar am. Waaw, tagg Ousmane Sonko, tagg Pastef ak yooyu yëpp dawut suñu yaram. Waaw, buruxlu par la force ngeen woote samp, mais ñun ngeen fii fekk. Waaw,